Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imaam, ñu ngi nuyoo bu baax tey siyaare. Am nañ fi laaj boo xam ne nag xam naa ne ay mbokk yu wuutee ko laaj. Ne dañoo bëggoon ay leer daal ci kenn ci kilifa yi réew mi, xëy na génn na dem bitim réew. Mu mel ni daal am na geste yu mu def ci lu ñu jëmmal, mu jàkkaarloo ak moom. Mu mel ni xëy na mu ne su ko tudde sujjóot, waaye rukoo daal la gën a jege moom jëm ci loolee. Yenn mbokk yu bari nag di ci commentaire, ñuy soxla woon cee xam gis-gis sariya. Laaj bi na ay mbokk laaj ko fi nag, ñu ne woon bëggoon nañ ci am ay leeral, incha allahu taala.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Sëriñ Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax di siyaare, nuyu mbokk yépp, leen ndokkeel. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Siin dafa bokk ci réew yi nga xamante ni wasaniyuun lañ, maanaam dañuy jaamu xërëm, dañuy jaamu xërëm. Niki noonu it am na luñ fay wax ci su terracotta. Ci su terracotta lu ëpp 7000 statue yuñ defar ci ban moo fa nekk. Yooyu nag liñ ci jublu woon mooy ñoom ay soldaar yoo xam te ni seeni soldaar ñu doon xeex far faatu ca troisième siècle ba la woon, yàgg na, yàggoon na lool sax. Ala kulli xaal, mbirum statue ci charia islamiya moom dañ koy bañ, rawatina bu fekkee lu ñuy jaamu la. Boroom xam-xam yi nag wax nañ ci sujjootal ko wala jéngal sa jëmm jëm ci moom wala màggal ko. Bu fekkee lu ñuy jaamu lu Yàlla la, màggal ko dafa xaraam ci charia islamiya. Ak xeetu màggal goo ko màggal nag, moo xam danga koo sujjootal ci sa loxo, moo xam danga koo fóon, moo xam dangaa wane ni lii lu baax la, moo xam dangaa jéngal sa jëmm jëm ci moom, boobu nag moo ci gën a rëy moom. Al imaamu Zahabi nag bi mu ciy wax dafa wax ni ki ko def te jubluwu ci jaamu, duñu wax ni ab yéefar la, waaye dañuy wax ni mooy na Yàlla. Kon mbokk moomu mënuñ ko cee kéefaral, mënees su cee kéefaral, waaye nag mënees naa wax ni def na lu wuuteeg li sharia bëggoon ci moom. Maanaam loolu ak mooy Yàlla lay doon ci fuqahaa yi ni ñu ko gisee, waaye duñu wax ni ab yéefar la lu dut dafa jubloo màggal ko ak jaamu ko. Waaye bu fekkee dajee jublu rek maanaam def seeni aada ñoom wala yu mel noonu, su boobaa ak mooy Yàlla lay doon, waaye du àgg ci ak kéefar. Loolu mooy gis-gisu imaamu Zahabi, ca imaamu Shawkaani dooleel na ko lool. Waaye am na yeneen borom xam yoo xam ne nag dañoo gis ni moom màggal ko lu mën a doon rek ak kéefar la. Ak kéefar la suñ ko waxee, duñu wax ni moom mi ko def ab yéefar la, waaye dañuy wax ni ku def loolu ab yéefar ngay doon su boobaa. Maam ñi jàpp ni loolu ak kéefar la, dañuy wax ni jëf ji mooy ak kéefar, waaye jullit bu waxul ne génn naa ci lislaam moom kenn amul droit ne ko génn nga ci lislaam ala kulli xaal. Waaye nag jëf ji ak mooy Yàlla la goo xam te ni jullit bu ko def war na koo tuubal suñu borom subhanahu wa taala, rawat na bu fekkee dafa nekk exemple koo xam te ni am na ñoo xam ne nee nañ mooy seen royukaay, jàpp nañ ne ku sell la ku ñuy roy. Su boobaa la gën mooy moom mu tuubal suñu borom ci loola te jéggulu askan wi nga xam te ni ñoom ñoo ko roy, te xamal leen li mu defoon njuumte la, buñ ko ci roy, ndax ëllëg mën naa jot ñu ko ci roy su boobaa. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, saxaaba yi mus nañoo am na ci saxaaba yi ñoo xam ne daan nañ ko sujootal bi muy dund. Sujoot boobu nag mooy sujootu fóon loxo wala yu mel noonu, waaye du nekk sujootu juróom-ñaari cër nag, kooku moom Yàlla rek lañ koy defal, ak sujootu jeng wala yu mel noonu, suñu borom subhaanahu wa taala lañ koy defal, lu mel ni rukkoo wala sujootu. Muaaz ibnu Jabal bi mu jógee Sham dafa ñëw defal ko yonente bi sam sujootal ko. Yonente bi ni ko: Muaaz, lii lan la? Mu ne ko: damaa demoon Sham gis leen ñoom ñu koy defal seen kilifa yi, moo tax may comme kilifa nga naa ko defal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ni ko: déedéet, falaa tafaalu, bu leen ko def, man kenn bu ma kenn defal loolu. Xadis boobu mi ngi ci Ibnu Maaja, al imaam Albani tamit sax tasxiix na ko. Moo tax kon ñu wax ni sujjoot bu fekkee jubluwoo ci jaamu dees ko jàppee keefar, comme ni ko waxee woon sànq ni Zahabi moom la def, moom la wax. Waaye am na ñoo xam ne moom nee nañ képp ku sujjootal ku dul Yàlla rek ab yéefar nga. Waaw, képp ku sujjootal Yàlla ab yéefar nga. Am na ñoo ci borom ñoo xam dañ wax nañ ko, ku mel ni Ibnu Xajar al-Haythami noonu la ko jàppee moom. Waaw, noonu la ko jàppee ak lenn ci boroom xam-xam yi. Ala kulli xaal, jëf ji Jullit bu ko ñaawlu, am nga droit ñaawlu ko, ndax sa mbokkum jullit bu defee loo xam te ni dafa dëppoowut ak sharia islamiya, am nga droit naqarlu ko ci sa làmmiñ, ci sa loxo, boo ko mënul sa làmmiñ, boo ko mënul sa xol, comme ni ko Yonent bi sa waxee ci xadis Muslim: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika ad'afu al iman. Waaye daal nañ bàyyi xel ni takfir, maam génn ak nit, génn ab jullit ci lislaam moom, dees ko génne ci ay jëfam yu ñu jëf rek, waaye day fekk moom mu ni mu xam ne dafa bëgg a génn ci lislaam, nekk murtad. Waaye koo xam te lu mën a def njuumte la, waaye day jàpp ni moom ab jullit la, kooku kenn du ko génne ci lislaam, ndax mën naa ta'wil, mën naa am jahl ak réer, ñu wutal ko gànt ci loolu. Waaye jëf ji nag moom ak mooy Yàlla la gu wér goo xam te ni ko def dañuy jàpp ni mooy nga suñu borom subhaanahu wa taala, te mooy Yàlla nag mi ngi gën a rëyee ci ki koy def. Bu fekkee njiit la, su ko defee mooy gën a rëy ci nit ku simple ko defoon. Kon na ci tuub, jégal suñu borom, jégal suñu borom, xam ne ak mooy Yàlla la. Waaye nag bu mu àgg ci kenn di ko takfiir loolu naan génn ci lislaam wala yu mel ñuy wax loolu dañoo déggut lislaam, waaye loolu kenn du ci génne ci diine. Allahuma lurut da koo def wane ni man lii kat dama koy def ngir jaamu ku dul Yàlla. Wallahu taala a'lam bis-sawaab.